Suñu élection ñoo ko def. Ñoom nag nee jàppaat nañ beneen date, mu nekk le 17.
Voilà.
Mois bii nii.
Ñoom sax génn nañ mami ba expliquer peut-être li nga xam ne moom moo tax mooy itinéraire bi ak heure bi nga xam ne moom la ñu bëggoon. Amaana loolu moom moo tax ñu gàntal leen li nga xam moom mooy seen i ay marche bi nga xam bëggoon nañ ko amal. Ba tax ñoom le 17 sax dugalaat nañ beneen boo xamante ni demande d'autorisation pour le 17 bi nga xam moom la ñu dëgmal, muy samedi, ngir ñu mën koo def. Peut-être ñoom daañu jàpp samedi boobu dina doon itinéraire bu baax, dina doon également heure bu baax. Waaye tamit ci beneen aspect rek la ñuy wax, muy marche, manifestation yi nga xam ni pour nga am autorisation dafay xaw a compliqué, dafay xaw a nekk loo xamante ni lu doy waar la fii ci Sénégal. Amaana war nañu mën a xoolaat de telle sorte que askan wi ñoom déjà li ñuy wax dafa leer, silencieuse moo boo xamante ni sax li ñu ko doon faral di dégg peut-être bu ñuy def manifestation wala bu ñuy def marche bariwul lool fi nga xam moom mooy Sénégal. Mais li koy waral moom mooy ñoom li tax aspect boobu ñu bind ko ci wala ñu def ko ci, dañuy prêter waale attention ñi nga xamante ni ñoom la ñuy bind yooyu les autorisations demande yi. Mooy wax leen ni que ñun lenn taxuñoo jug lu dul def li nga xamante ne moom mooy manifestation, naqarlu peut-être li ñu bëgg a naqarlu ci jàmm ak salaam. Sénégalais yi jamono jii nii benn objectif kese la ñu am, mooy fexe de telle sorte que élection yi mën a am. Benn objectif boobu kese la ñu am. Kon jàpp naa ni amuñu beneen xemmeñteef indi li nga xam moom mooy violence, ndax boo xoolee avant discours bi nga xam ne président yëkkati na ko ci mbirum li jëm ci mbirum élection présidentielle yi, avant yi loolu gisoo benn problème bu am fii ci Sénégal. Amaana sénégalais yi wala ñi nga xam te ne moom mooy partisans yi, parti politique yi, coalition yi, li ñu amoon xemmeñteef bokkoon na ci ñoom nu ñuy def, nu ñuy dajaloo ba amal li nga xam moom mooy seen ay campagne. Et que campagne yooyu ba léegi nii am na yeneen ci ay coalition, parti yu koy def. Boo gisee PUR, nga gis ñi nga xam moom mooy Diomaye président également, ña ngay dérouler li nga xam moom la ñu war a def. Te toujours ñu bari di laajte yeneen ñi nga xamante ne ay candidats lañu. Ñoom lan moo nar a nekk wala lan moo nekk seen taxawaay ci élection, ci campagne électorale yi nga xam ne moom la ñu nekk. Mu nekk ay question en tout cas yoo xamante ne ñu ngi koy laaj ñoom ñi nga xam ni ay candidats lañu woon, ñoom ñi nga xam ni tey bu fekkoon élection yi peut-être amul lenn lu ci amaat, amul lenn loo xam ne laxasu na ci, bu fekkoon également président génnul ba wax, ñoom ñu ngi nekk seen ay campagne normalement. Ak et que ñi nga xam ne ñoo ngi ci ñooy Pastef, ñoom ñi nga xam ne nekk nañ ci ñuy Diomaye président ak waa ñi nga xam ni ñooy PUR. Dañoo gis que ni seen yoon ak seen droit moom moo leen permettre ba léegi nii ñuy def nga moom la ñuy def. En tout cas ñi nga xam ñoom ñooy joxe autorisation marche yi, nañu bàyyi xel que ni askan wi lenn rek moom moo leen tax a jóg. Jàmm moo leen tax a jóg, leneen taxu leen a jóg lu dul fexe ba ñu tenir ay élection. Yaakaar naa kay bu fekkee ñoom dañu bëgg a tenir ay élection, ànduñu ci, am nañ ci droit, yoon moom moo leen ko permettre ñu def ko. Man peut-être ndax duñu leen ko may ñu def ko quelques heures bi nga xamante ni ñoom ñoo leen di encadrer. Te yaakaar naa bu fekkee ñoom force de l'ordre ñoo encadré, bon, jafe-jafe mën na bañ a am, trouble mën na bañ a am, ndax dinañ ko def na mu waree. Bu heure ba jotee kat, ñu ni leen heure bi jot na, heure sàngam lañ leen joxoon de jot na, mat na, léegi mën ngeen a dakkal li nga xam moom mooy marche, manifestation bi. Léegi Sénégal ñu continuer ci leen. Man je pense que ni bu ñu waxtaan, bu fekkee dañu bëgg dialogue, dialogue bi foofu lañ koy commencer. Te man meilleur dialogue bi may wax toujours rek, Sénégal benn dialogue bu ko fi président sampoon mooy fexe ba ay élection mën a am le 25 février bi, mooy dialogue bi nga xam ne moom mooy gën.
Le 25 février mooy dialogue bi nga xam ne moo gën. Te nit ki sooy dialogue, dialogue ak sa peuple, te peuple bi nee na le 25.